Ak seen ñàkk fulla. Xale yi jàng ni yore seen kaye di dem ci école yi, koo ci laaj 24 xam na ko, koo ci laaj janvier xam na ko, Ascension, Pentecôte, Pâques, Toussaint, xam nañ li ko waral ak fan la ci at bi. Koo ci laaj Tabaski lu koy waral xamu ko, Korite lu koy waral xamu ko, Gàmmo, Tamxarit, Kastu Rajab, Nisfu Shaabaan, Laylatul Qadar. Xanaa événement yi bi ci am lekk ba sa koll fees moo leen koy fàttali ko, waaye événement bi suuxalu leen. Du yàgg mukk ba nga gis ba ci gàmmo catholique yi jënd xar di ko rend ngir màggal Seydina Muhammad, doo ko gis abadan. Wala lii tam xarit la, ñu ngi génn dem di yalwaan ci kër julli di, wala ay Ashura na catholique yi doo ko gis mukk. 24 julli di, 31 ñooy dem jënd cadeau yi, ay Papa Noël, ay Père Noël. Ana fan la ñu jëm ummatu Muhammad? Nen moo gën a tuuti nen 31 wala 24, boo ko toggee jox ko sa njaboot ngir ñu béggu ci bés bi, lépp lu wàccoon ci kaw Seydina Muhammad weddi nga ko, lépp loo jëfaloon Yàlla màbb na. Boo demee ci marché yi ñu ngi jënd cadeau yi rek. Lu tee bésu Tamxarit tey ñu jënd cadeau jox ko seen njaboot? Lu tee Korite ñu jënd ay cadeau, ay oto, ay roppalaan di ko jox xale ngir ñu xam bés boobu bési lan la? Di maslaa bi ñu maasale la, loolu ban diina la? Ñu ne dialogue nañu, dialogue diggante jullit ak yéefe. Jullit lan la? Suñu aljuma duñ ko noppalu, seen dimanche la ñuy noppalu. Suñu tabaski benn bés, suñu tamxarit benn bés. Ana lan la ñuy maslaat? Ñi gën a néew jël nañu lépp. Lii wax bi fokk mu am. Lu neex doomi aadama nañ ko def. Li Sëñ Tuubaa waxoon rek: lam axaf aduwan walam arju sadiqan zimaami bi yadillah. Yaakaaruma xarit bu may dimbale, ragaluma noon bu may lor. Sama nos ko maa ngi ko teg ci loxo Yàlla, lu mu dogal ci man gërëm naa ko.